Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal itam xaq. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, at mi ñu dugg nii di atum miladiya, Yàlla suñu borom def ko muy at mi dàq ci at yi. Ñi ci tëdd ci lali hôpital yi, Yàlla yëkkati leen ak jàmm, ñu dellu ci seen njaboot ànd ak sago. Ñi nga xam ne dañ ci am ay aajo itam, Yàlla mi faj aajo yi fajal leen seen aajo. Ñu way feebar, Yàlla yëkkati leen. Ñu nekk ci prison, Yàlla génn leen ak jàmm te bañ leen def lawaat lu ñuy tax ñu delluwaat fa. Bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu andi leen benn aaya muy inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Ku nekk ci am réew, bëgg xaalisu réew mooma yomb la, danga koy bind 1000 fois, jël def ko saafara, jël misk def ca di ko sangoo. Da ngay jël nag la dale ca xaalis ba gën a néew ci réew ma nga nekk ba xaalis ba nga xam ne moo ci ëpp, ndegam yomb na la, nga def ko ci soo koy sangoo. La yëccay këyit, boo paree nga weer leen. Yi nga xam ne duñu ay këyit nag, nga bàyyi leen ci biir saafara ba. Incha allahu xaalisu réew mooma dana la yomb ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah. Tabaarakallahu, mu ngi noonu. Ay alxuraan la, jullit ñëpp bokk alxuraan. Lépp lu ñu xam muy njëriñu alxuraan, danañ ko séddoo ak jaami Yàlla yi, incha allah. Ku bëgg di jot vidéo yi ñu yónnee nag, da ngay abonné wu ci seen boobu noonu, incha allah. Lu ñu yónnee da nga ci jot ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Yàlla mi nangu tey barkeel, Yàlla na Yàlla nangul képp ku ko jëfandikoo te barkeelal la ba defal la ca la kawe sa njort. Asalaamaaleykum wa